Dañu modifié.
Dañu foog ne dañu code électoral. Xam nga ñoom la leen intéressé, c'est-à-dire man mouton aussi yi vraiment dafa mel ne ñaar Sénégal am, c'est-à-dire ñoom lu leen intéressé man Oussou nekk candidat 2029. Nous sommes en 2025. Amuñu lu ñu lekk. Démb la ñuy doog a am. Démb laa gis man Sénégal te kat Oussou ndeysaan, Oussou est rattrapé par le karma. Fii la doon wax ni di xas Macky Sall, naan Macky Sall donc nga gis moom mooy le seul chef d'État dans le monde boo xam ne buy leb bor day kontaan. Waaye moom ñoom ñu fi toogee ba tey 2 ans ngi nii, weer bi jot ñu leb. Dañoo leba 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 ba fu ñu toll nii amuñu.
Suñuy lebee pare dañuy jubilé.
Bu ñu lebee ba dañuy jubilé ba non boobu li gën a garaaw sax mooy xoolal, mooy dañuy xoolal ñoom weer bu jot, c'est-à-dire suñu ministre des finances bi ñu am dafa soppali ku nekk presque lebeur.
Lebeur.
Ñun amuñu ministre des finances, ñun lebeur national international la ñu am, ñun lebeur international la ñu am. Cheikh Diba addinaam yëpp mooy moom ndeysaan benn feuille de mission la am, cahier de charge am benn kii mooy benn mission moo ci nekk, mooy war a ci leb dëkk dëkkaan suñu dëkkandoo yi ngay leb. Quelle honte, quelle humiliation, quel gàcce national. Donc moo tax ma ne Ousmane Sonko bi nay bàyyi xel Yàlla. Moo tax xas Macky Sall ne day war di leb di kontaan, mais ñoom chaque weer, weer bu jot, c'est-à-dire fi ñu toll nii xam nga dem gis naa mu dem ba pare ñaan avec leb nañu avec succès, parce que bu ñu ko wax ci français nañ ko wax ci olof, leb nañu avec succès, leb boo xam ne Waaw, leb nañu, am nañu mbégte.
Succès kay da nga ko war a tàkkee sax. Am nañ
Am nañu ndam ci leb bi ça, leb nañu avec ndam. Xoolam gàcce googu ku leen labal suñu dëkkandoo yi, Guinée, Côte d'Ivoire, Mali, ñooñu leb, ñooñu lañ leb.
Xam nga ñaata Côte d'Ivoire def?
Ah.
1800 milliards la def ci Sénégal.
Xoolal ma lii.
1800 milliards ba ñu faloo.
Xoolal ma, voilà, kii ku bëgg a wër, ku bëgg a xam lebeur nation international nu muy mel, kanam gaa ngi. Ñun amuñu ministre des finances, mooy seul ministre des finances boo xam ne liggéeyam yépp moo gën a yomb liggéey ci àddina. Moom mi man sax mën naa ko wër di lebaat dong, leb leb boo xam ne yow bor ba doo ko fay, ndax yow kii balaa ma fay bor ba seen nguur daanu.
Jeex, waaw.
Seen nguur daanu. Ñii fi ñu toll nii ñun man nguur gi ñu 2029 laa yëpp.
Disons ay 3 ans, 5 ans, maximum 7 ans.
Non.
Non, Non, mati, non, amuñu 10 ans de.
10 ans.
Est-ce que am nañ 10 ans ci?
Amuñu ko, ñoo amaguñu benn maturité 10 ans.
Des 3 ans.
Des 7 ans, des 3 ans.
5 ans.
Ba pare xam lu gën a dee amagul. Ba pare amaguñu sa 5 ans. Ba pare xam lu gën a dee.
Ci kii
mooy xoolal taux yi.
Non, 3 ans la boobu.
Mais xoolal taux yi.
Taux yi dafa rëy.
Xoolal taux yoo xam, c'est-à-dire ñun Sénégal, ñun nee naa moo ne su ma gisee mouton yi di kontaan ci ay élec yi, ma ne leen xamul leen ne ñun Sénégal dañoo torox, c'est-à-dire nous on est foutu. Ministre des finances boo xamante ni ba mu ñëwee ba tey gisoo fi benn convention bu ñu signé, gisuloo fi benn projet bu fi dugg innovant, de amul benn yëf bu, c'est-à-dire deful dara lu dul moom weer bu jot xam naa dina woo sax ay kilifa yoo xam ne ñu ko jël. Ndax fi ñu toll nii xam nga dem gis naa ngeen di communiquer.
Waaw.
Dañ doon leb 400 milliards, lebal nañu 560 milliards. Xoolal, xam nga leb na ko démb, tey jii suba lundi mu commencé à lebaat pour mois prochain.
Mois prochain, waaw.
C'est-à-dire ministre des finances bi son seul travail mooy wër di lebaatu. Kan lay leb? Suñu dëkkandoo yi. Dafa mel comme Adama Addis Fall. Man miy jeeg bi chaque semaine ma fëgg sama dëkkandoo bi na ko lebal ma ceeb, lebal ma kee. Kooku looy liggéeyam kii soxla woon mu kon mu dëgg-dëgg muy jaar ENA. Ndax ENA naka de ma xaw moon dañuy jàngale waate nooy lebee.
Nooy lebee.
Kii moom ministre des finances xam ne nooy kaay leb. Sénégal léegi nekk du pays de la teranga, pays des lebeurs la. Ñun on passe tout notre temps à Leb, des lebkat.
Des lebkat.
Donc lebkat mag baa ngi nii. Léegi donc ñun leb nañu démb. Léegi lundi ñu demaat nee nañ dañu defaat loi des finances.
Finances rectificative.
Te xool dañ ko bërëxal noonu en passant, xam nga pour Dañ ko nëbbaale lépp nëbbu elle fait caché.
Dañ ko doon nëbb di. Caché.
Ma ñamal weer leen. Ma ñamal jaañ toroxal na leen, weer na leen. Xool ñu ñàkk jom ba dee, xam naa ni dañ ñàkk pexe.
Ndax xaaral dugal ko ci rek.
Waaw, xoolal buñ sañoon tous ko pour fen loo ma ñamal, waaye amuñu choix. Ñu ni kon comme ñoom ñun dañoo miin gàcce. Su ñoo nekk si on avance. Donc lundi ñu dem ba si seen mouton yi nekk fee. Daay dem ñu voté. Sénégal fii la toll. Donc loolu am na fi. Tournée ba tamit gis ngeen tournée ba usu zappé na. Sa waay zappé na ko, humilier na ko, demut. Kee tam dafa mel ne ku ñeme ko humilier. Ci diggante ba les avocats dama jox pêle-mêle, ku nekk jël fa nga bëgg a jëlee. Ci diggante ba Doudou yaa njëkk a ñëw, ndax yow ñii wax nañu semaine bi, yow yaa waxul. Léegi pêle-mêle. Waaw, moo tax xam naa da nga dama léegi pêle-mêle.
Wax fexe ba bul jeexal wax ji.
Avocat Oussou ya.
Génn fi.
Génn jot nañu fay génn pendant que kee nekk en pleine tournée économique. Premier ministre moom mi ngi woon fii, premier ministre bi tamit, suñu premier ministre mu ñaawal jox mi ne woon du laal salaire am. Mi ne woon dafa bloqué salaire wax, daf ñu fàtte wax ne fan la bloqué salaire am, ban compte la ko bloqué. Nee na dafa bloqué salaire am pour ndeysaan ci mbaaxam. Mu man matoon na fi 100 millions. Nee na ba tey ci mbaaxam mu dindi sa asaka. Ba tey foofu mi ngi dóoraale pour les quelques fanatiques et les quelques crédules. Nee na mu génne fa asaka les 84 et quelques millions la. Nee na fii ak 4 mois mu mataat 100 millions, mu jox ko seen yàqkat yi ak seen taalkat yi. Léegi si diggante bi xam naa xëy na wàññeeku waat na, ndax nee na si 84 millions xëy na ci la roccee 15 millions.
Waaw, joxe na 15 millions.
Waa Khombole. Waa Khombole te moom moo fi ne woon. Dëgg-dëgg Marème Faye Sall muy wër di taxawaalu di may xaalis di kii, moom premier simple premier ministre. Ak fi mu toll jot naa ne yollos.
10 millions.
Taw lis 15 million may ko benn ASC comme ça nii, je n'ai rien fait.
Benn dëkkam.
Benn dafa dëkkam la sax mais comme ça nii, je n'ai rien fait. May na fa 15 millions. Boobu yëpp mi ngi toog fi di xulle moom. Kee ma nga fee da di def taxawaalu présidentiel.
Ndeysaan.
Foofu la réew mi toll.
Taxawaalu wala doxantu?
Doxantu, doxantu présidentiel.
Wala wëndeelu.
Boo wëndeelu, wëndeelu, wëndeelu. Boobu Ousmane mi ngi toog fii ci premier ministre.
Ndeysaan.
Toog fi di sol ay costume, di écarté, di tëggal. Avocat yi ñëw nañu, def nañu donc seen conférence de presse. Ci ko gàttal daal, tuumaal lañu Mame Mbaye Niang. Avocat ba nee na mensonge d'état la def. Nee nañ tamit dañu déposé nañu maire Yacine. Dépôt maire Yacine tamit, ñun bañ ba ñu ba Baba Aïdara annoncé feebaram ba tey, ñun annoncé wuñu ko. Baba Aïdara moo ko annoncé.
Waaw waaw.
Ñun ñu jaar fa. Daane nag dañoo bëggoon ñu leeral ñu ndax dëgg la du dëgg. Booba tey kenn weddiwul. Bañ ne maire Yacine mu génnoon di fëgg dënn bi, di song France. Ñu ni Baba Aïdara moo ne ma nga France. Ba tey ñun xamuñu maire Yacine ndax wër na, ndax mi ngi naan ay comprimé am wala ba est-ce que dëgg la wala du dëgg, dafa feebar wala feebarul. Kenn kon fi ñu toll mën nañu jàpp ne amuñu ministre de la justice. Ndax ba tey dégguñu kenn ku weddi. Waaw, léegi maire Yacine créé na fi commission ci biir kiiwam ministère am ba ñooñu jox avocat usu yi avis favorable pour ñu réviser procès bi. Procès am ak Mame Mbaye Niang lépp rek pour usu bokk par force 2029. Avocat yi ñëw nañu nag toog, groupe avocat ñëw nañu toog. Xam naa ñooñu nag ce ne sont pas les premiers de la classe. Ñëw nañu toog jàkkaarloog àddina, wax ay gros mots, ba kenn ki sax, maître Macodou Ndour, moom nee na carrément moom Pastef la voteel, te nee na mere na Mame Mbaye Niang ndax moom Sonko la bëggoon voteel, mais dafa ñàkk pexe voteel Diomaye. Loolu wax na, loolu wax
na ko. Wax na ko, wax na ko ma.
Maître Macodou Ndour moom tristement est devenu tristement célèbre.
Célèbre.
Keneen kan borom bët yu ngand yi yooyu ne tam te kooku exhibé affaire bi benn feuille boobu, kooku doon usu usulu naan rapport baa ngi nii, kooku mu turam laa jotul xam. Waaw, donc lii daal moo fi jot a xew. Ñu jubilé 24 heures, xëy suba Diomaye mbaj leen ak siège ba. Boobu ba léegi nag siège ba ñoom ñi ngi xam ak ximi seen chroniqueur, seen journaliste yaa ngi jooy di xataraayu. Nee nañu nañ dàq Diomaye, le militant Diomaye, parce que activité fractionniste la def. Waaw, te man Les textes.
Selon les textes.
Te li ma jaaxal mooy ñoom ñi ngi naan Diomaye na démissionné, na nañ dàq na premier ministre bi dàq Diomaye, le président du PASTEF en même temps premier ministre, na sukkandiku ci texte PASTEF yi dàq le militant fractionniste Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye neewuñu ba tey ne premier ministre bi démissionné.
Le président de la, ah oui.
Waaw, premier ministre nag li ko war a njëkk a wax mooy démissionnaire, ndax kii toroxal na la. War na ne léegi dëkk bi léegi ñaari camp ils se font face. Y a celui de Pastef, celui de Bassirou Diomaye Faye, coalition Diomaye ba. Ñoom li ñu mënee wax Sonko dàqal Diomaye, te Sonko xam nga xalaatul dàq Diomaye. Ndax moom problème am mooy moom da bëgg te pousse chaise bi. Xam naa ragal na ne bu dàqee Diomaye may Diomaye mooy xaw ma lan ko ki Waaw, ki def Diomaye président lañu dàq, mais pourquoi dàq ñu Diomaye?
Ki def Diomaye président.
Comme Kooku lañu yëpp.
Moo ma jaaxal di.
Pourquoi dàq ñu Diomaye mi Borom Diomaye président loolu dàq ñu ko.
Borom Diomaye président.
Léegi kee tamit Diomaye président tam ñemewul dàq Sonko. Sonko tamit ñemewu ko dàq, ndax bu ko dàqee ñu dàq ci premier ministre. Ñu Sénégal moo doon bëgg a ci Mali. Alaaj Doudou Coulibaly, allez-y, à vous la parole.
Fi ma joxee baax.
Cum.
Damay commencer si.
Man chocolat chaud laay naan.
Si leb bi.
Li haute trahison la.
Waaw.
Leb dafa.